Waxtaane mu mel ni boobu ba léegi li jot sàkk mooy que ni ab transparence ci wàllu woowee. Kon nga mën a jàpp ni justement li nga xamante moom moo nekk les 150 millions de francs CFA yoo xamante dañ koy dekkee si Cheikh, nga jàpp ni am na ci juróomi télévision privée yoo nga xamante ni si ñoom daal nañ cay bénéficier bu baax a baax. Parmi, Cheikh, ñu mën caa jàpp li nga xamante moo nekk lu groupe Walfadjri, 2STV, ñëw ñoom xam dañoo nekk en tête avec li nga xamante ni si moom moo nekk 42 millions de francs CFA, si je me trompe pas, suivi de Lamp Fall Communication, Al Mouridiya ak itam yeneen seen yoo nga xam ne ñoom ñëpp daal nañ cay am ak koppar. Mais en tout cas daal, Cheikh, li mën a xew mooy que nañ jàpp ni Walf daal moo ci ëppale li nga xamante ni si moo nekk ak koppar. Leen itam loo nga xamante ni ñu bëri jaaxal na leen, mu daal nekk yeneen chaînes yu mag yi fi nekk, lu ci benn TFM, 7TV ak itam Sen TV ak yeneen groupe de presse yoo nga xamante ni ñoom nee nañu amuñu ci bi lépp aide de la presse. Kon justement nga daal di mën a jàpp ni mun sukkandiku directeur communication bi di Abibou Dia, la moo xam ne mooy que ni yenn médias yi nga xamante ne si ñoom yenn ci ay médias dañoo bañ a déposé, waaye ñeneen tamit dañoo matalul li nga xamante ni si moom bi moo nekk ay dossier, moo waral amuñu ci aide de la presse bi. Naka nga jàngatee mbir mi nga xamante ni si am nga? Est-ce que jàpp nga ni vraiment transparence bi ñu doon wax moo ngi ci?
Waaw, jërëjëf Aji, di la jaajëfalaat bu baax. Xam nga dañoo nekk ci réew boo xamante ne buñ génnee 1 milliard 900 distribué ko, comme ni ma wax démb rek, ñun dañu ci gis ay gàkk-gàkk yu bari yoo xamante ne maanaam ki xamut boo ko waxul ne 1 milliard génn na, ñu ngi jaajëfal ña ko génne ak fañ ko dugal. Mais ñun dañ, c'est-à-dire train bi ñëw à l'heure moo ñu intéressé wu, loolay problème bi. Mais ñoom li ñu engagé woon ci mbir mi defuñu ko ak li ñu def d'abord. Gannaaw bu ñu apprécier ñoom li ñu def, 1 milliard 900 moo génn aji.
Un million bi, 1 milliard 800.
1 milliard 900.
1 milliard 900.
Lañ xaajale. Pour ñu expliquer Sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci que ne maanaam bu doon 7 milliards sax wala 1000 millions de milliards te am na ay failles yu ci ne, ñun dañ koy dénoncer. Benn bi mooy, xam nga wax nga télé yiñ jox ak télé yiñ joxul. Mais d'abord ñoom seen sorte bi, pour man njàngat daf ci war a mën a am.
Ah bon?
D'abord ci forme bi rek dafa bëri ay vices aji, bu ñu waxantee dëgg. Et puis bu doon devoir, noté naa leen maanaam jaraw lakk jaaraama ci liñ distribuer, parce que xaalis moom fu mu génn te nga waroon ko mën a luubal, luubaloo ko, dañ lay jaajëfal ci loolu. Mais c'est-à-dire faille bi mu nekk mooy que ne dama gis ne confiance amatul diggante ministère de la communication, confiance amatul diggante max moom ak askan bi, parce que la fay nga bëgg a jël société civile, jël ki nga xamante mooy représentant des finances, ñëw indi ki nga xamante mooy directeur de la communication, ñëw indi ay journalistes. Maanaam ça veut dire ku ci nekk, man dama doon am gàcce bi ma leen di déglu, ku ci nekk ñëw ne damay def témoignage ngir leeral lan la ñuy leeral wala daa am lu lëndëm. Transparence lañ ci jublu, dëgg la. Dinaa ñëw ci média yi, mais d'abord Aliou Sall li mu njëkk a wax mooy que ne c'est la première fois ñuy def maanaam benn conseil boo xamante ñëpp dañ toog, presse bi ñëw, ñu séddale xaalis, te loolu amut. Wax na ko démb, am na ay journalistes yu ko rectifier. D'abord ci forme bi, parce que dafa jël parole, dugal na ko sax ci page ministère de la communication, mu ne c'est inédit dans l'histoire, c'est la première fois ñuy séddale xaalis ci li ni mel. Maa ngi gërëm sama confrère bi Mor, parce que Mor nee na ko loolu dëppoo wax li am, nee na ko c'est pas la première fois. Cheikh Bamba Dièye defoon na li ni mel comme moom li mu def ba à la fin ci discours am nga dégg mu daan naa waaw, comme ni ko journaliste waxee, Cheikh Bamba Dièye avait fait la même chose. Après nit ñi bu fekkoon gëstuñu dañ ñuy manipuler nañu maanaam Pastef ci seen nguur, c'est la première fois ñuy séddalee li ni mel comme xaalis ci presse bi. Xam nga foofu ci forme bi rek erreur am na. Beneen bi moom mu jël kàddu, le ministre, mu wax ne 1996 ba tey ñoom li ñu def ci mbir mi, kan moo ko ci def? 1976 affaire bi 700 millions la woon, 700 millions, 96 700 millions la woon, 700 millions. 2023, mais at yi buy dem koppar yi waru ca mën a yokk. Ñoom kay ci seen jamono nañ fexe ba buñ yées ba buñ yées li ñu waroon a def. Mais bu fekkee Senghor 700 millions wala Abdou Diouf la doon def, wax dëgg neex Yàlla nag, 96 ba tey ñaata nit ñoo ci juddu, ñaata nit ñoo ci dee? Normalement fii lañ ci war a yegg si te dinañ yéex sax. Beneen bi mu ne nguur yi fi passé yépp booy xool dañoo jege ci maanaam dañ doon joxe.
1 million lañ doon joxe jëm ci 4 24 millions, mais ñu jóge ci 1 million 24 millions, ñoom ñoo ko def, maanaam mu jóge ci li nga xam mooy 4 millions au minimum, 35 millions au maximum. Mais loolu ñoom lañ war at yi bu ñuy dox, xaalis bi dafa war a gën a maanaam am njëriñ ci askan bi, te loolu lañ leen di xaaree. Beneen bi mooy ci li nga xamante ne dëgg la, ñoom nee nañ joxe nañ seen média, maanaam joxe nañ média Sénégal yi, ñu ñëw jël 224 médias, 200, 300, plus de 300 millions, xaajale ko ñi nga xamante ne mooy la presse en ligne. 300 millions ñu jox ko presse en ligne bi. Yaa ngi déglu? Ci biir 300 millions yooyu rek, li ci mën a xew dafa bëri quoi. C'est-à-dire, xam nga tey boo jëlee 320, 326 millions jox ko presse en ligne, ñu ne déet, yow nga jël 157 millions jox ko cinq presse ci Sénégal. Maanaam état bi li mu considéré que ne ñii ñooy ay journalistes, ñii mooy presse ci réew mi, maanaam cinq presse la ci réew mi, cinq presse. Waaw, cinq presse ñoo sañ a agir au nom de l'état, parce que noonu la jox. Ñoom ñu ne ñu ngi gërëm ay fay Alfayda ci liggéey bi ñu def, parce que dañ leen laaj ay documents, ñu joxe ba joxe document bu ñu laajul. Waa ay Alfayda presse lañ, nee nañ ci transparence bi ñoom daf leen bett sax, parce que dañ foogoon ne comme média bu ndaw la wala peut-être amul benn envergure wala ampleur nationale. Alfayda li mu def ci papier kenn defu ko ci média Sénégal. Abi bu ne daf leen bett quoi. Xam nga foofu on valide, ñun buñ sañoon ñëpp am ay kayit. Léegi problème bi fi mu nekk moom mooy Alioune Sall, parce que média yi moom la ñuy mujjee. Xam nga boo njëkkee média yi rek, nit ñi dañu naan waaw, liñ diggoon askan bi def nañ ko. Te wax dëgg aji, pour man loolu du suñu rôle. Ñoom liñ, c'est-à-dire liñ diggewul askan bi te defuñu ko, foofu laa bëgg a njëkkee. Léegi Alioune Sall, bu dee moom ci média yi dañ ne ñu bëri, la majeure partie des médias Sénégal amuñu, parce que lu tax amuñu fa accès, plateforme bi daa am difficulté, ñii quitus fiscal. Moom mu wax ne Daouda Mine dafa doon au presse yu Sénégal yi pour doon facilitateur, pour won leen ni ñuy utee kayit wala pour teg leen ci yoon wala pour ne leen kaa leen déposer. Mu ne Daouda Mine tooñ na ko, parce que bu doon moom kese, il n'était pas obligé de le faire, maanaam bu ko déggaloon du ko def. Maanaam en tant que ministre, waaw, en tant que ministre, yow ci sa wàllu bopp, ministre bi yow, maanaam yow ñu dënk la. Daouda Mine amul benn ndombal tànk, am na lu mu diriger nag, maanaam mën a jël tànkam di dugg presse bu ne di ko woo téléphone ne kaay déposé. Yow nga ne Daouda Mine bu doon yow doo woo kenn, parce que il n'était pas obligé. Ba pare wëlbati ko wax ne moom surga askan bi la, c'est-à-dire surga boo xam ne parewul pour waxtaan ak njaatikeem. Kooku saawaay, man damay laajte moom lu ko fi baax. Et puis mu wax ne moom ministre bi, ku mënul na nga tëj.
Ku mënul?
Na nga tëj, ku mënul maanaam na nga tëj sa presse. Xam nga wax jooju am na ñu ko moom, comme tuddul tur nag, man du ma tudd tur. Beneen bi Maanaam ku mënut, maanaam média yi nee na am na ñu si dugg te mënuñu ko.
Maanaam j'ai pas compris, ku mënul.
Et puis nee na bu fekkee dañ bëgg a politique, dañ ñëw jàmmaarloo ñoom ci langue politique bi.
Ah bon, mais est-ce que le débat était de parler ñu jàmmaarloo ak ñoom ci politique?
Waaw, moo tax ma ne la, c'est-à-dire lii pour man xajul ci émission. Faille communicationnelle bi ñu def démb, maanaam dama jàpp ne xajul ci émission, parce que médias yi dëgg la jox nañ leen, mais ñoom seen communication lan la wone d'abord dafa bëri faille yi mu wone dafa bëri. Ba tax na pour man médias yi ñu jox li mu wone leen la mooy que ne pour man nguur gi wala Pastef da ngay laajte ñoom, c'est-à-dire luy problème bi lan la. Yow médias yi Sénégalais yi di seetaan, c'est-à-dire 2022 kan lañ classé première média Sénégal? Sen TV jotul. GFM mun nañ wax ñoom ñoo déposé wul, jotuñu. Ñooñu nee nañ déposé wul ñoom selon li ñu wax. Mais léegi Walf, xam nga nit moom kenn du ko jox koppar ngay naan lan moo tax ñu jox ko ko. Mais dañ leen ci posé question bu ñu tontuwul, loolooy problème bi. Et puis dañ gis faay ci loolu. Dafa am journaliste bu leen posé question ne leen: est-ce que mun ngeen ñu won média yi nga xamante ne dañ jot? Parce que dañ ne critère d'éligibilité bi D'éligibilité bi, critère bi mooy que ne nga am cinq contrats de travail. Léegi ñu ne média yooyu noo nga xam ne jot nañ, est-ce que mën ngeen def le tout projeté ñun ñu gis cinq yi nga xamante ne comme bu ñu ne Walf jot na, ngeen won ñu contrat de travail yi nga xamante ne Ñoom ñoo ko fa am ba tax na ñoom ñu sañ a ëppale maanaam ci média Sénégal ci wàllum séddoo bi.
ñan ñoo ko fa am. Mais pourquoi Walf ëppale? Loolu aussi tamit jar na laajte.
Waaw, mais gis nga lim tontu, donte nag gis naa mu génne ay affaire, gis ngeen cinq yi lii ak lii, mais gis nga lim tontu mooy que ne bu wonee contrat yi day doon diffusion d'image à caractère personnel. Te it nangu naa ko, dégg naa ko fa wax ne maanaam am na journaliste bu message sax wax ne boo leen génnee sama image ma porte leen plainte, donte xam naa dans une tonalité d'amusement la woon quoi. Est-ce que comprendre? Pour wax ne daal ça c'est pas inédit. Et puis man, est-ce que yaa lié ñuy féliciter ministre bi, maanaam ñun li ñu doon cotiser moom la ñu delluwaat, parce que dañ la ne boo fayut impôt doo jot ci mbir mi. C'est-à-dire li média Sénégal doon cotiser ci ay at moom lañ jël jox leen ko. Est-ce que comprendre? Beneen bi ñu wax ne ñu ne école de formation yi, xam nga jox nañ média yi, mais école de formation yi ñoom dugal nañ ci biir CESTI, bëgg a ko réformer waat, carte de presse bëgg a numériser, yooyu yëpp c'est bon. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy disparité bi am ci wàllu média. C'est-à-dire télé bi gën a favorable Pastef ñoo ëppale ci mbir mi.
Loolu nga gis yow.
Waaw, ah, c'est les faits de, su ma jumul, maanaam télé bi gën a favorable, xam nga tamit lu ne fàng kenn du ko jeex aji.
Mais presque, mais aussi Cheikh, comprendre nga ni réew mi depuis fort longtemps pouvoir bu ñëw, tu as da nga tu choisis tes alliés, tu choisis ton opposition.
Waaw.
Tu choisis ta presse, yeneen ak yeneen, ñu ngi ciy gis aussi.
Waaw, nangu naa. Mais daa am loo xam ne c'est paradoxe. Dañ ne Walf ci asphyxie financière la toll woon. Lakk na fi. Ba nga gis presse bi yëpp dem fa, ñu dem fay ko. Est-ce que comprendre?
Waaw.
Walf dégg nga ñu ne dañuy wàññi ay employés.
Ah, loolu doon wax rek, wàññiwul dara.
Xam nga déggoon nga ñu ne dañuy wàññi ay employés.
Ba léegi wàññeegul kenn. Ba léegi wàññeegul kenn.
Est-ce que comprendre nga? Yan événement la Walf couvrir yu yeneen média couvrirul?
Yu ñun ñi couvrirul sax.
Yu nit ñi couvrirul, comme ni nga ko waxee. Maanaam ëppale bi ci yan critère la toll? Ëppale bi, c'est-à-dire lan lañ natt ba ne média bi mooy ëppale bi, bee du maanaam bee du am. Ak 7TV fi mu toll ci réew mi, boo demee bañ ne la 7TV benn papier moo tax mënta am maanaam ci koppar gi, loolu c'est-à-dire c'est révélateur. 7TV benn koppar.
Benn koppar kese.
Benn papier.
Ah bon?
Waaw, benn papier, parce que dañ ne cutis, parce que gis nga Habib lu mu wax, nee na Maymuna, il a cité, ah, mu ne Maymuna moom daf koy woo bés bu ko woowee, mu ne ko waa maa ngi ci procédure yi pour joxe quitus fiscal bi boobu ba tey. Léegi imagine toi yow nga ne yaay surga maanaam askan bi, parce que ministre bi nee na mooy suñu surga quoi. Surga boo xamante ne maanaam benn bout de papier pare woo pour accompagner nit ki.
Mënoo ñu ci wutal.
Waaw, pare woo ah.
Mu ne mënoo ñu ko wutal benn.
Mënoo ñu ko wutal, maanaam pare woo pour accompagner nit ki, maanaam pour mu am ko. Pour man loolu mënut a jur problème, parce que bu fekkee da nga ne yow surga nga te may mun a la tax amut accès ci mbir bi, man mënoon naa comprendre sax ñu ne ko 50 nga waroon am. Mais comme dese na la benn papier, jëlal 5 millions yi, ñu ngi nii.
Xam c'est bien.
Et puis gouvernement boo xam ne.
Mais là aussi il faut tamit ñu xaar ba xam ñu xaar les propos de Maïmouna ba xam lan lay teg sur la table.
Maymuna kay génnoon na, Maymuna li mu waxoon kay, Maymuna génnoon na aji te CDEPS su ma jumul ñoom dinañ génn.
Nañ génn, bien sûr.
D'où l'importance après seen rebondissement comme ni nga ko waxee.
Bien sûr.
Mais xam nga tey information explosible bi nga mën a amee ci ñoom, parce que ñoom ñooy la voix officielle du Sénégal. Ñoom bu ñu la nee benn papier, parce que nee na quitus fiscal moo tax joxuñu Maymuna.
Ah ouais.
Am na benn journaliste, j'espère JP la, je sais pas, mu wax leen ne comme média yi ngeen bloqué, ne ñoom fayuñu impôt, est-ce que benn papier biñ manqué warul woon a tax ngeen jël au moins ngeen ne léegi Maymuna, léegi yaa ngi nii, waroon nga fay impôt exemple 100 millions te waroon nga am 200 millions, léegi jël nañ suñu 100 millions impôt, léegi yow jëlal 100 millions, lii nguur gi moo la ko dagg. Est-ce que c'est pas la meilleure façon?
Vraiment.
Mais yow ku la wax ne Sénégal maanaam joxe nañ fii koppar pour média bi, ñu ne la juróomi presse moo am, juróomi presse.
Moom yéeme na di.
Wax dëgg neex Yàlla. aji
Ñoo ci ëppale ak presse en ligne bi am nañu am. Mais su du ñëpp.
Doy na waar. Presse en ligne bi am na ñu am, mais da ngay gis ne daal.
Yéen daal da ngeen jàpp séddale bi bukki bii njuur la, bii sàmba ak yeneen ak yeneen.
Waaw, Libération su ma juumul, Source A su ma juumul, loolu la jàpp, séddale bukki, séddale bukki la Libération jàpp, parce que dafa jàpp ne maanaam télé bi ëpp audience ci àdduna bi. Maanaam fii nii Sénégal, télé bi fi ëpp audience. Séddale nañ amut.
Donc may dañoo manque papier wala ñoom ñoo bañ a déposé?
Waaw, léegi voilà, très bien. Foofu maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi, GFM bu geddee mu ne déposé wul, exemple. GFM bu waxee ne déposé wul, daa doo min bugg a woote, ñu ne ko bu ma doon yow doo leen woo. Ça veut dire yow média, maanaam yaa ngi jiite réew mi, mais ki xamut enjeu sax bu ne bokkuma sax, yow doo intéressé wu pour nu muy bokkee. Maanaam bu ñu sañoon ñëpp gedd, ñu tee fond bi.
Ñëpp duñ gedd de.
Waaw, c'est-à-dire parewuñu pour soutenir li nga xamante ne mooy.
Mais ñoo ko moom aussi, aide de la presse fi leen ko fekk, Macky Sall fekk ñoom ñëpp dañ ko doon def. Pourquoi pas sa xëj war ko mën a def affaire dans l'équité quand même? Parce que aussi je pense que liñ doon bañ ci nguur gi nga xam ne da ko doon séddale nu mu ko neexee. Ñoom dañ doon toog dañ ko doon séddale du yoon. Buñ dikkee dañ koy def équitable, ñëpp bokk ci. Mais lan moo tax ñu ñëw ba au pouvoir tamit bëgg a def li nga xamante ni si moo fi doon am?
Et puis comme li nga wax ni tudd nga Macky, ñoom ci seen discours gis naa si benn xeetu tuuma, parce que tuumaal bi mooy nga ne comité de gestion bu Macky Sall bi fi nekkoon dañ doon liggéey, mais ba buñ liggéeyee ba tënk mbir mi, ay autorité maanaam jël seen décision jox xaalis bi ku ko neex. Mais loolu.
Loolu moom seen wax la.
C'est irréparable. Léegi bu fekkee da nga wax loolu, mbalaa xaalis di génnaat, ñooñu duñ leen traduire en justice ba noppi.
Vraiment.
Mais yow yaa ngi fekk faute bu tilim, nga yokk ci beneen tilim tilim te fautoo mbir mi. Pour man loolu la ministre bu def.
Ba pare ñëw, ba pare ñëw def la mu daan def aussi.
Waaw, et puis il a dégagé sa responsabilité, mu ne parce que foofu laa ko bëggoon, maanaam foofu laa noté woon quoi, pour wax ne kii pourquoi moom mu ne ay nitu Macky Sall maanaam dañ doon def faute de gestion, dañ doon gérer affaire bi financièrement ba pare, buñ génnee joxe rapport bi, ay nitu Macky Sall ñëw jox jël presse bu leen neex, maanaam jox leen li nga xamante ne moom mooy koppar gi. Ma ne léegi lan moo tax traduire en justice? Mais gis nga mu ne sama yoon newu ci, parce que lii mbiru président la. Après nee na rapport IGE bi bu génnee, président mooy xool, c'est-à-dire nu muy def. Est-ce que bu nekkoon un ministre responsable, amul droit maanaam bind maanaam le président de la République face à li nga xamante moom lañ ko dënkoon pour mu indi ci ay leeral? Parce que le président moo ne faites pression à la justice, te moom mooy chef suprême de la magistrature. Lii xew na ci sa département, ay nitu Macky ñëw nañ, sàcc nañ, luubal nañ, favoriser nañ nii, ba nga gis ne gap financière am na fa, mais nga ne yow sa yoon newu ci, da ngay bàyyi.
Te yaa géré ministère bi.
Waaw, man de loolu laa gis.
Doone waar. Alors, mais on termine sur la mais est-ce que d'après la communication bi nga xamante ni si le ministre def na ko ak lépp li nga xamante ne xew na fa ci mbir mi, nga xam ne avant ñuy sës liste bi dañ leen a avant ñuy fësal liste bi dañ leen a sës. Sës leen, sës leen, ñu doog ko fësal, ndax yàgg ngaa dégg ñu ni aide de la presse bi gars yi dañ ko jox seen ay médias bopp yi leen di défendre. Sur ce aussi ñoom ñu ni kenn ko fa képp koo wax dañ lay convoqué, ci lañ convoqué Ibrahima Lissa Faye ak ñeneen ak ñeneen entre ba dem wuy ji ñëwaat. Ñu gis société civile taxaw ci thème ni leen par force di ngeen publier li nga xamante ni si moo nekk aide de la presse. Ba demee da amatul pexe, ci leen xëy xëy génne ko. Ñu def communication boo xamante ni vraiment c'est catastrophique de la part du ministre mu ne tuddee noonu ak ñi mu àndaloon. Mais est-ce que Cheikh, d'après tout ce qui s'est passé ci média bi depuis l'arrivée de ce régime, surtout ak démb communication bi nga xamante ni def nañ ko, est-ce que jàpp nga ne vraiment sa ministre bi muy Aliou Sall am na niveau pour des ci biir gouvernement bi?
Non, mun na am sax, am na niveau, mais daa yéenewul presse. Te xam nga des fois soxor mun na suul xam-xam quoi. Maanaam yéenewul presse, man loolu laa gis.
Mais ku yéenewul ki nga jiite kay amoo amatoo mënatoo.
Waaw, maanaam yéenewul, maanaam bu sañoon presse du am ndam ci réew mi, man loolu laa gis. Parce que yow ministre boo xam ne dañ lay naan ñu ngi woote pour presse yi ñu ñëw bindu, nga ne bu doon man kenn du leen woo. Yéenewul presse quoi, man loolu laa jàpp. Beneen bi moom mooy que ne ministre boo xam ne leer na ne yow sa département doxut te amoo ci pexe, moo ko jàpp, parce que moom moo ko wax, nee na wax dëgg neex Yàlla 1 milliard 900 pour presse du tous. Et puis yow nga xam jafe-jafe yi te mënoo ko faj, moo ko dal. Parce que ministre bu demee ba wax ne bu demee France, journaliste yi te moom ci affaire physique, je sais pas, mais ci benn ci domaine bi mu nekk, nee na France journaliste France yi ñoo ko ëpp salaire.
Xam nga moom moo ko wax. Léegi mu dem ba ci biir, mu ne Sénégal ngay pare journaliste conférence de presse, mu ne la jox ma paas, sinon du ma ñibbi. Mu ne ça veut dire Sénégal, journalisme Sénégal doxut. Yow nga nekk France xam ne doxut, bokk Pastef xam ne doxut, ñu jox la ministère nga xam ne doxut te amoo ci pexe. Parce que doxul. Télé bi ñu gën a seetaan ci réew mi, ñu ngi séddale mais jotoo. Maanaam jaamu Yàlla ba dee, maanaam te amoo ci arjana. Moo dal TFM, moo dal 7TV, moo dal yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais Cheikh tamit, est-ce que bu fekkente ni daf ni dafa am média yoo nga xamante ni si ñoom dañoo nanguwut a déposé, ñoom aussi kon ñoo ko tax seen bopp amaana bu ñu déposé woon dañu am tamit, pourquoi ñu bañ a déposé?
Xam nga tey may mun a déposé na lépp ba mu dese benn. Est-ce que comprendre? Ñu ne ko ci bii nga amut, muy quitus fiscal bi. Xam nga la banque, c'est de la négociation. Bu négocier woon, est-ce que du am? Mais TFM bi ma ñëwee déposé, may mun a doy na ko jurisprudence ba xam ne même bu déposé woon tey, déposé rek fàcce signature, dañ ko ciy kepp.
Négocier
Est-ce que yaa ngi comprendre? C'est-à-dire marge de tolérance lañ mayul média bi. Coûte que coûte, maanaam li ñu wax mooy coûte que coûte, bii wala baa. Waaw, ñoom loolu lañ def quoi. C'est-à-dire négocier wuñu, waxtaanuñu, toléré wuñu, nabb nabee wuñ mbir bi. Maanaam da ngay ñëw joxe mu mot wala kii. En tout cas du noonu, parce que ñoom seen jëwriñ bi, gis nga mu ne force day doon candidat maanaam 2029, te et puis motlewul lépp, mais mu ngi foncé. Léegi Maymuna bi nga xamante ne aji waxal dëgg, nañ wax dëgg rek tey, ah, Maymuna jigéen la, jéem na, benn papier moo ko dese. Ñu jox ay moromam 100 millions ak yu tegal, bàyyi ko ci jigéen kooku. Est-ce que encouragé nga ko? Bu doon réew mi ku motlewul doo bokk. C'est-à-dire gis nga àdduna waxtaan la. Madiambal ñoom bi ñu ko bëggee jàpp, dañ leen ne indi seen papier yi doyul, dem leen may leen temps ñu wuti. Bi ñu bëggee jàpp Madiambal, loolu lañ leen wax. Mooy cour pénal, cour d'appel bu France, ne leen léegi da ngeen di accuser Madiambal que ne sàcc la wala lii, indi leen papier parce que papier yi motul. C'est le même cas avec Maïmouna. Ñëpp dañ daw di poser, mu doon jigéen, kenn newul ci ginnaawam, liggéey doon fi nag quelqu'un di jàpp ci communication gouvernementale bi, di invité ay nitu Pastef. Ñaata nitu Pastef yoo xamante ne Maïmouna moo tax ñu xam leen? Cheikh Bara mii saaga mii, Maïmouna jël na micro am dem ba këram defaral ko interview. Te bu dee daraja, Maïmouna moo ko ëpp ci réew mi. Sañoon naa toog wax ne non, na ma fekk ci sama télé kii di fa laa, mais defu ko. Dafa dem ba kër ñoom Cheikh Bara defaral ko interview. Ne serait-ce que ça, pour man ñu mën a xam ne waa ji, c'est-à-dire moom jigéen la, mënul, day jéem. Mais liñ jàpp mooy que ne day xeex, xaritu Joomaay la, maanaam bu motlewul nañ ko xeex ci bañ ko jox për mu média quoi. Man à la fin, man damay wax ne des fois ministère yëpp, pour man war nañ di xool ki ko xam jox ko ko. Mais bu dee see boo lu dul ministre de la communication, je préfère ñu jox ko ku ko xamul sax, parce que des fois ñi ciy jàng day mel ni ñoo ciy gën a cuune, ñoo ciy gën a ñàkk a def loo xamante ne dox na.
Tout à fait.
Parce que affaire bi, message bi fi mu toll, parce que communication dafa grave. Boo xëyee dégg ñu bind ci journaux yi wax ne joxe nañ 1 milliard 900, nga ne journaliste léegi amatuñu lu ñuy kaas ci mbir mi. Am na. Parce que mbir mi, pour man, équité ak égalité amu ci. Équité amu ci, égalité amu ci. Et puis dalu ci, parce que bu foogee ne c'est inédit dans l'histoire, kenn mosut a joxe xaalis ba ñëpp toog, journaliste laajte, il a été démenti devant le public te mënu ci dara. C'est pas inédit.
Vraiment.
Yow yaa ne 1 milliard bëriwul.
Un ministre bi toog ñu lay démentir.
Ñu lay démentir. Ndokk sax ba wax na ne maanaam ku ko diffamé baal na la. Kon luñ ko wax mu jël, parce que est-ce que deful, daa def lu defewut, moo tax mu ne maanaam ku ma diffamé doo leen mës a dégg ne tëj naa nit maanaam ci affaire diffamation. Non, munoo yor secteur boo xam ne liberté de parole dafa am wala liberté d'opinion di porter plainte. Pour man dafa paradoxe. Mais pour man, wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee ne yow mi sa wàllum bopp bëgg maanaam ñëpp tàccu la ci mbir mi, ci liñ lay xaar da nga ciy ne. Mais c'est inacceptable ñu wax ne maanaam réewu Sénégal, yow tey da ngay gis média boo xam ne comme mënoon naa nangu tey ñu ne TFM dëgg la, télé bi ñuy gën a suivre la, mais du amul émission boo xam ne moo ëpp audience ci réew mi. Wala nga wax ko ci 7TV wala Sen TV. Mais li Yàlla dogal mooy que ne télé yooyu, au delà ñooy télé yi gën a mag, média yi gën a mag, mais ñoo am programme yi ñuy gën a suivre. Lii ci xeetu, est-ce que bokkul ci xeetu bloqué pour bloquer li nga xamante mooy liggéey bi Diomaye di def? Parce que bu fekkee ñiy woneel Diomaye maanaam ay réalisation, Yow pare yow pour financer leen, loolu ban genre xeetu normal la? Comme indirectement kër programme état bi bu leen ko woneeti. Ça sous-entend, parce que mënuñu di jël communiqué officiel yu Diomaye yépp, dañuy def édition spéciale TFM, def ko 7TV, def ko Sen TV. Mais nga ne léegi état, ñun ñu ngi nii, bu ñuy séddale doo leen jot, mais bu ñu bëggee am lu ñu wanale, yéen kaa leen wanale leen ko. Loolu mënta ne.
Doy na waar.
Pour man loolu mënta ne. C'est-à-dire pour man na mënatul na nag, parce que mënuñu nanguwaat lépp partagé ko. Mais Cour suprême lan lañ xaar si lii ak Conseil constitutionnel? Est-ce que waru ci mën a wax? Et puis moom amoon na ñaar. Dañ ko fi dóor, maanaam 2-0 lañ ko fi dóor. Aïssatou Diop Fall contesté na ko. Parce que ci média am nee na tëj parce que reconnaître uñ ko, Cour suprême bañ. Dégg nga maanaam bi mu waxee ne maanaam média yi ñu reconnaître, Cour suprême ñëw ne ko Sénégal amoon média bu ñu reconnaître, liberté de parole ak d'opinion moo fi am. Mais gis nga, il insiste, nee na dina gën a réguler mbir mi, maanaam waxaat comme genre yoo xamante ne daal forcing médiatique la bëgg a def quoi. Et puis war na dégg message bi nga xamante ne bi ko femme bi di wax dëgg, mooy la journaliste la ne ko jàngi naa ba ñëw. Loolu sax rek c'était un message: jàngi naa ba ñëw. Sama néeg laa mujj jël def ko média, sama yaay ci man la yaakaar, sama papa ci man la yaakaar. Mun ngeen ma valider, mais boo leen valider wul sama beneen moromu jigéen, jàppale ne yéen a ngi suuxat réew mi ci loo leen yëgul. Maa xalaat moo tax dañ nangu parole bi, parce que bëgguñu woon peut-être kàddu gi jàll. Mais pour man dañ ne devoir de transparence lañ doon def démb. Mais pour man, est-ce que mbir mi gënut a jege bëgg a leeral ba lëndëmal? Xam nga lii sax.
Bëgg a leeral fa lëndëm.
Waaw, bañoon a communiquer pour man moo gën. Parce que boo noppoon joxe 1 milliard, dañuy xet di peut-être mun nañ toog ci plateau yi di wax lu amut, parce que duñu xam. Mais dinañ rafetlu, parce que boo joxee rek ñu ne joxe nañ, dañu ne ah, baax na. Mais da nga joxe ba ñëpp am histoire, xam ne communication bu dal, bu leer, bu transparent, nga ñëw yokk ci xar mi karaw. Pour man moo am ci ñii. Waaw, presse daal pressum réew la, presse pressu ñëpp la, amul jox kii. Et puis journaliste yu mel ni man ñu amul xel wala ñu amul éthique yii, lan la mën a jur entre diggante média média am naa amoo?
Doy na waar.
Et puis dañoo def beneen infraction. Ñu ne ñu ngi gërëm benn média parce que waa ji bi ñu ko joxee xaalis, daf leen jox benn copie de gestion, jox leen copie de gestion, ne leen sama xaalis fii lañ ko dugal. Mu ne on doit exiger pour ku joxati xaalis nga ne ñu xaalis bi fii la dugg, fee la dugg. C'est-à-dire genre dictature. Yow may naa la xaalis, li nga koy jëndee man dam lay topp boo xam ne maanaam aji lii la jëndee, lii ak lii. Loolu dictature la. Loolu mënta ne pour di jël maanaam aide à la presse, bëgg di wax ne maanaam lu ma la jox, fi nga ko dugal, retour bi. Te man bi may fay impôt, waxuma leen bi ma joxee impôt. Yow maa ngi lay jox impôt, defagoo bilan sama réew. Tabaxoo tali, defoo tus. Léegi yow nga bëgg a wax ne man boo ma joxee aide à la presse, man ci sama wàllu bopp su maanaam dinaa la wax fan laa ko dugal quoi. Te et puis est-ce que damay laajte, Youssou Ndour bi muy joxe impôt, da ngeen ko tabaxal tali? Maymuna bi mu joxee impôt, est-ce que gisagum nañ fi pont? Maanaam gaz bi nga xamante ne Waaw, carburant bi, est-ce que Maymuna laaj na leen fi mu toll?
dafa ñi laaj fu mu dugg.
Léegi nga ne déedéet, du ma la ci bilan parce que bilan newagu fi. Léegi nga ne léegi nag sama aide de la presse, parce que aide amu fi. Fii amul kuñ fiy dimbala. Ñoom li ñu doon fay impôt lañ doon dajale ba mu bëri, après delloo ko si ñoom. Léegi ñu ne yow li nga koy def won ko ko pour jéem a xoj patron de la presse. Foofu tamit benn entre parenthèse, damay appeler les patrons de la presse ñu gën a transparent ci mbir mi. Maanaam des fois même bu leen ko état laajtul, même bu leen ko, parce que ab journaliste bi laajte loolu, xam naa li muy daj ci rédaction ba mu ne. Parce que neexul ci journal tamit, yow ñu jël benn 100 millions jox la ko, te sa journaliste maanaam boo ko nee maanaam jëlal cag-cag sax amu ko, parce que yorul téeméer bu mu ko kiiwee, bu mu ko jëndee. Loolu pour man erreur la. Nañ génn ci yooyu noonu. Beneen bi moom mooy que ne est-ce que fonds bi dañ ko war a yokk ab déet? Parce que nee na fonds bi doyul. Mais ci lii nii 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 boo ko yokkee te disparité am ci tamit, pour man amut njëriñ. Parce que Walf newul, maanaam amul lu nekk Walf te newul 7TV, amul lu nekk 7TV te newul TFM. Média yépp ñun benn lañ. Nañ ko waxtaanee, maanaam pencoo ko, nit ñi seen xaalis maanaam ñu jot ko. Mais gis nga ministre bi, xam nga li mu jéem a di def, yëgal journaliste pour indi divergence entre les journalistes ak seen patron de presse, te ñun ñoo ko war a bañ. Bu sañoon ñun duñ jubóog suñu patron.
Waaw, bu sañoon chaque jour mu dégg ne rédaction bale ñu ngi xeex, parce que sens la ci moom, maanaam diviser pour mieux régner, loolu lay wut. Parce que kan moo la wax ne ñun ñoo ko wax? Mu ne bu ma ñu naan ay buñ foog ne damay jàppal, damay dóorante bopp entre les journalistes et les patrons. Yow mun na ko France nga ne woon. France la ne woon, yàggu fi ñëw. Te dañu wax ne nag kon li paa bi di wax, yóbbante bu dem nga buy dem ngaay ku ko yóbbu France yaa tooñ.
Yaa tooñ.
Waaw.
Merci beaucoup, Cheikh. En tout cas doy na waar. De toute façon, le combat des patrons de presse sax de nangam ak nangam, Cheikh, jàpp naa ne yoonu journaliste nekku ci.
Nekku ci.
Waaw.
Cuisine interne la.
Waaw, seen biir la. Comme patron presse bu leen joxee seen aide de la presse tamit, du ci ëpp ci ñoom. Du ñu xam journaliste yi ba keroog aide bi di pare, ba keroog aide bi di jeex.
C'est ça.
Seen bopp lañ koy def, ñu ci ëpp ci ñoom seen bopp lañ koy def. Kon nag na ku nekk assumer sa responsabilité ci li nga xamante ni si moom ngay def, te li la warloo ak fa nga nekk nga def ko.
Surtout.
C'est important. Alors leneen lu ñuy waxtaanee.